Ma ndax damaa sonn.
Da nga sonn nii?
Damaa sonn sax si wax ji. Damaa sonn, damaa bëgg a noppaleeku. Waaw.
D'accord.
Te su may noppalu nag, bul woo Moussa de.
Dina Moussa.
Bul ko woo su may noppalu.
Ah.
Waaw.
Booy noppalu.
Waaw.
Léegi Jinne Moussa moom du la def dara léegi. Fu ma la woo nag, nag ma wuyu.
Waaw.
Li ma la wax def loo, dama nga def ko. Duma la tere nanga ko bàyyi.
Waaw.
Sinon danañ xeex de.
Duñu xeex.
Mbaa ma boole la.
Li nga bëgg rek laay def. Ndax Moussa moom dama koo ragal, wax naa la.
Nee nga naa tuddee yeneen bi, te yeneen bi moom rek laa gën a bëgg.
Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam. Man moom rek laa bëggoon sax, waaye boobu fekk na tuubuñu.
Tuubu leen.
Tuubuñu. Waaye nag bëggoon naa ko nii rek. Ba ma ko bëggoon nii rek, waaye nag taxutoon ma kii si noonu daal. Waaye bañuma ko carrément, bañuma ko. Waaye daal du suñu diine moo tax. Waaw.
Waaw, léegi damaa bëgg léegi kon nga génn.
Génnee ma.
Waaw, dama lay génne. Yow ni nga duggee ci moom la moo tax ma génne sa bopp.
Ah, mënatuma ko. Ndax bu ma siy dugg ànduma seeg sama xel. Damaa ñëw rek dugg ko. Ndax boobu dañ ñoo yónni rek xamuñu. Ndax ñun suñu yónnee dañuy ñëw rek dugg def. Parce que dañoo ñëw rek dugg. Xamuñu sax luñ duggee. Dañoo ñëw rek dugg. Dugg ko nag ba jeex tàkk te moom xam si dara. Waaw. Dama gis sax ñuy wax la yenn saa yi naan ay kuy muuru dara du la dugg. An kay.
Dañuy wax lu leen loolu fu mu am.
Loolu amul. Awa mi day muuru. Waaye ñun bañ ko bëggee dugg, dugg nañ ko. Dugg nañ ko fu mu ñu neex.
Jinne. Ah, amu ci.
Waaw. Dugg nañ ko. Moom suy dem si jàngale ba, day muuru. Seen daara moom moo fa dàq muuru. Si ñëw sax dañ koy xool. Dañ koy xool ndax muuru bu rafet lay muuru. Waaye daal buñ ko bëggee dugg, dugg nañ ko. Dañ kaa dugg par force, munu si dara. Ñu dugg ko mu feebar ñaari fan, après mu tane.
Fekk yéen a ko dugg.
Fekk nu dugg nañ ko ba toog.
Léegi yaa ngi dégg lu ñuy wax ne nee naa la génne léegi.
Waa, génnee ma.
Jinne Moussa nee naa la génne.
Waa, génnee ma balaa muy ñëw. Kooku ñemewu ma ko, génnee ma gaaw. Waaye naa génn balaa Moussa di ñëw.
Dégg nga. Safi tabi dun mafi tabi dun fita jinne, safi tabi dun mafi tabi dun fita jinne, kiti saya, polo ya saya, wonande Allah e siginande Allahu. Alfa un je alfa u batilu kul jinna uldi koro yanna, nabi yanna, nabi dure, durete, kisi kasa, koy kasi, samsi, samarosi, yaltu jinne, yaltu jinne, yaltu jinne, yaltu, yaltu, yaltu jinne, génnal ci yaramu nit ki. Jinne Muhammad, génnal ci yaramu nit ki. Jinne Muhammad, yaltu e ɓandu neɗɗo yaha laaɓa tos, teggi sa loxo. Yaltu jinne, yaltu jinne, génnal ci yaramu nit ki, génnal ci yaramu nit ki, génnal ci yaramu nit ki. Ko fowlu funnaange, am du yaw hirnaange. Inna Allaha, anna Allaha, bil ibadi basiran jinna, basiran jinna, basiran jinna. Mo ko bi, to lo tege, tala tege, Allah kantan, annabi kantan. Ndey wuti.
Waaw.
Daw wuti. Hakkunde nde yite, giɗon ko jinna. Wonande Allah.
Waaw.
Saginande Allahu. Yaltu jinne, yaltu jinne. Génnal, génnal si yaramu nit ki. Génnal jinne, génnal, génnal jinne, génnal si tànk yi, si tànk yi, si tànk yi. Génnal si tànk yi. Hey, génnal si tànk yi. Génnal si tànk yi, si loxo yi.
Génn naa si loxo yi.
Si loxo yi, si loxo yi, génnal.
Génn naa si.
Génnal, génnal, génnal si bopp bi.
Génn naa si bopp bi.
Génnal si bopp bi, génnal si bopp bi.
Dootul metti.
Yaltu, yaltu, yaltu jinne.
Dootul metti.
Yaltu. Kili saya, pulu ya saya. Wonande Allah, saginande Allah. Génnal ba set, génnal si tànk jàmbur, génnal si tànk, des na, hey. Tànk yi des na, génnal. Génnal si tànk yi, génnal.
Génn naa si, génn naa si.
Génnal, tànk yi des na, génnal.
Génn naa si.
Génnal si tànk yi.
Génn na si.
Si loxo yi.
Génn.
Génnal si loxo yi. Génnal na set.
Mi ngi nii.
Yaltu jinne, yaltu, yaltu.
Génn na.
Yaltu, hey. Yaltu jinne. Yaltu jinne.
Génn na si.
Yaltu jinne, yaltu. Génnal.